Jërëjëf mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ni ñu leen ko waxee woon rek ci interview yu am solo yi nga xam ni ñu ngi ko am fii ci màggalu xasida yi. Ngeen di bàyyi xel ni ñu leen ko waxee seen site internet Xidma TV ak Makhama TV. Tey nag ñu ngi teew ak ñu ngi taxaw ak sëñ Mahmoud Diop, ñu gën koo xam ci Maxa Diop. Moom nag sëtu Lat Joor la. Kon nag bis bi dañuy wax ne sëñ Tuubaa moo am lépp. Kon sëñ Mahmoud Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Sëñ Mahmoud, ñu lay wax ne tey yaa ngi teew ci màggalu xasida yi. Ana lan nga yëg ci bi nga teew fi màggalu xasida yi?
Waaw, man de am naa ci yëg-yëg ay ati at daal maa ngi fii ñëw. Bi ma fii ñëw sax boobu sëñ bi ci biir kër gi la ko doon def. Léegi nag mbirum sëñ Touba gis nga ko, moo tax dem na ba génn kër gi. Même nii mu génne kër gi itam day traversé adduna bépp, ndax sëñ Touba rek moom mbiram ni ma la ko mën a expliquer daal, ni ñu ko waxee, amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Lii nag boo ko seetee mbir la moo xam ne si lu am solo la, lu am solo ci àdduna bépp la. Ndax ñaan yi ñu fiy ñaan, yaakaar naa ni boo waroon ci àdduna bi fenn foo ko fiy gis fu dul Màkkatal Mukarram, nit ñu daje rek nga xam ne waxtaan amu fa, dañuy ne ci Yàlla. Fii dong nga ko gisee ci kër sëñ Amsatu gii ñu tuddee Jaalibatul Maraaxi bi. Léegi nag ñun Yàlla dogal na ñu ngi teewal délégation bi jóge ci Maxa Mbakol, teewal sëti Saaxewar Fatma yëpp ak sëti Lat Joor yëpp. Ñun Maxa Jóob ñun ñoo leen fi teewal. Waaye nag boo xoolee mbir mi, mbir la moo xam ne si géej la, àdduna bépp bépp mën nañ cee jariñu ci li ñu fiy def. Lépp lu fi waay indi ci itte, Yàlla ak yonente bi ak borom bis bi moom maam Cheikhul Khadim dana ko saafara. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi tawféex, defal ñëpp jàmm, yenn wéradi bañ a am ci réew mi, yenn coow bañ a am ci réew mi. Seex Muntaxa mi fi nekk itam, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu yeggale liggéeyu maamam bi ni mu ko bëggee ci barke sëñ Basiiru mi ko jur, miy waajuram. Yàlla nañu Yàlla dogal ñu fekke lépp, Yàlla na Yàlla dogal ñu ñëw fi ay ati at. Sëñ Amsatu nag Yàlla nañu ko fi Yàlla bàyyil, yokkal ko ay atam, ndax kat lii kat menn moom dong moo ko fi am ci adduna bi, keneen amu ko fi. Li ko ko may itam nag maamam moo ko ko may, muy Serigne Touba. Loolu tax ñu ngi ñaan rek Yàlla yàggal ko fi lépp lépp, mu yàgg fi lool. Képp ku ñëw ci bis bi itam, Yàlla na nga fi ñëw ci bismillahi rahmaani rahim, nga delluwaat ci alhamdulilahi rabbil alamin. Fu fi waay mën a jóge daal, yàlla na la Yàlla sàmm ba nga delluwaat fa nga jóge woon, sàmm la ba nga nekk fi ay ati ati at, ñu fekkee koog moom ay ati at. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom sëñ Amsatu Mbàkke. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mahmoud Diop, jërëjëf.